Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, continuer leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Information yi aussi dee leen ko partager ci groupe yi. Yow mi nga xam ne da ngay seetaan suñuy vidéo te abonné go, yomb na. Bësal bouton s'abonner bi, nga bës cloche de notification bi pour nga def sa commentaire. Mën nga bës benn cœur rek, soo ko defee dinañ xam ne yaa ngi ci biir. Kon nag information yi dañ koy tàmbalee ak li nga xam ne mooy CAN bi. Tey nag ñuy joxe li nga xam ne mooy résumé première journée bi. 12 match ñoo ci amoon. Côte d'Ivoire nag moo ubbi woon li nga xam ne mooy lii di tournoi bi, waaye nag Côte d'Ivoire moom moo mujj gagné Guinée Bissau, 2-0 la ko dóor. Kon mën nañ ne Côte d'Ivoire clean sheet la def. Nigéria ak Guinée Équateur ñoom dañu tembo 1-1. Égypte ak Mozambique 2-2 la ñu def. Kon mën nañ ne nag surprise am na foofu, ndax dañu yaakaaroon ne Égypte moom bu téyee Mozambique dana ko xaw a rey, waaye nag loolu dafay firndeel ne léegi équipe bu ndaw amatul ci football, ndax li koy firndeel sax mooy diggante Ghana ak Cap-Vert, ndax fii Cap-Vert moom moo dóor Ghana, 2-1 la ko dóor. Diggante Sénégal ak Gambie nag 3-0 la Sénégal def digganteem ak Gambie. Mënoon na koo yërëm, waaye kon da leen di yàpp ndaxte ay dëkkandoo lañ. Waaye nag kon mën nañ ne fii ni gaynde gi moom lekk na jiit gi sans mu am effet secondaire. Cameroun moom dafa témboo digganteem ak troisième Guinée bi, 1-1 la ñu def. Algérie digganteem ak Angola, ñoom tamit 1-1 la ñu témboo. Burkina Faso moom moo gagné Mauritanie. Kon xartaan yi sampaloon nañ seen bopp, waaye dernière minute la leen Burkina Faso yoxosi ci benn penalty. Tunisie ñoom dañ ko gagné, moo Namibie moo ko gagné, Namibie ko dóor 1-0. Mali 2-0 la dóor ñi nga xam ne ñooy Bafana Bafana yi di Afrique du Sud. Maroc 3-0 la yakkal ki nga xam ne mooy Tanzanie. RDC Congo moom dafa témboo ak Zambie. Kon nag loolu moo nekkoon résultat ci match yi. Waaye nag mën nañ ne ci 12 match yi, 7 victoire moo ci am, 5 match nul. Liñ encaissé ay but nag xaw na bari tamit, 27 buts dugal nañ ko. Clean sheet yi, 6 clean sheet am nañ ko. Carton yi aussi mën nañ ne ci résumé bi bari na ay carton jaune trop, ndax 43 carton jaune remarqué nañ ko ci ak 3 cartons rouges. Match fair play, Tunisie moo ko def ci digganteem ak Namibie, foofu moom amul benn carton. Waaye équipe bi nga xam ne moo ëpp lu mu jël ay carton nag mooy Algérie, ñoom jël nañ 4 cartons jaunes. Kon mën na ne naari ñoom saa su ne gis nañ seen match ñoom dafay am xadar, ndax dañuy topp ci arbitre di ak di dóor ay dàll, ndaxte loolu lañ xamee Algérie. Moo tax ñoom 4 cartons jaunes ñoo ko jël. Waaye match bi nga xam ne nag moo ëpp ay carton moom mooy match Cap-Vert bi, moom moo ëpp carton ci digganteem ak Ghana, 6 cartons am nañ ko. Kon nag loolu la woon ci li nga xam ne mooy première journée bi. Match yi neexoon na lool. Léegi nag dinañ def entamé deuxième journée bi. Tey jii ci lay am ci diggante Côte d'Ivoire ak Nigéria. Ñu am ne ci match bu neex nag lañ fa seene am. Dañuy àgg nag ci Nigéria boobu la ñuy àggale ak seen joueur bi nga xam ne li mu def tegu ko fenn, ndax ki nga xam ne mooy Omar Sadik moom daf ne dafa forfait ndax benn blessure. Waaye gis nañ ne Omar moom yëfu Sadik dëgg la def, ndaxte forfait 5 jours nga dem football ak sa club bi nga xam ne mooy Real Sociedad. Kon mën nañ ne lii nag moo tax ñuy yàpp Afrique, ndaxte yow bu fekkee ne sa dëkk da nga koy tëkkaleeg beneen club, kon yow xamagoo li nga xam ne mooy patriotisme. Ndaxte lii sax metti na li nga xam ne mooy seen entraîneur national bi ba mu si doon wax, muy José Peseiro, ndax moom nee na lii mu gis moom tegu ko fenn, ndax joueur boo xam ne dañ ne dafa forfait ndax blessure, mu dem 5 jours mu dem football si clubam, loolu moom doon na loo xam ne neexu ko dara. Ndax tey dafa am ay joueurs yoo xam ne sax ay manquant lañ si attaque Nigéria bi, muy Victor Boniface dafa forfait. Buñ gisee ki nga xam ne tamit mooy Omar Sadik nekkoon seen attaquant de pointe tamit mu forfait, kon mën na ne Nigéria ñoom dinañ am problème mu dugal. Te pourtant nag bokk nañ si équipe yi nga xam ne ñoo ëpp ay attaquant, ndax Osimhen bu fa nekkoon ak ki nga xam ne mooy Omar Sadik, kon mën nañ am ne Nigéria dina gën a am yaakaar. Waaye lii nag su ma doon fédération bi nga xam ne maay fédération nigériane, man dama koy topp ba ñu sanctionné ki nga xam ne mooy Omar Sadik. Ñun nag sénégalais yi, ki ñu dul sanctionné mooy Aliou Cissé, ndax yëfu patriotisme dëgg la def, muy si point de presse bi nga xam ne mooy am moo doon am si diggante Sénégal ak Cameroun, muy match bi war a dox vendredi bii.
Kii di Aliou Cissé nag, bi ko journaliste yi laajee si li nga xam ne mooy salaire am, te avant ñuy dem si CAN bi sax ñu ngi doon wax Aliou Cissé fédération wala ministère des sports dañ ko ameel 6 mois de salaire, waaye moom nangul wax si loolu. Li tax nag mooy que ne Aliou Cissé dafa bëgg dynamisme bi nga xam ne moom lay équipe bi demee, moom bëgg koo yàq, ndaxte nit nag bu fekkee ne xaalis rek ngay jiital, dana yeex nga am ay trophée. Waaye kii di Aliou Cissé, li mu gën nag moom ak li mu bëgg mooy focus si CAN bi, ndax dafa bëgg a takk deuxième étoile am. Waaye loolu du trait nag ñu ngi wax waa fédération pour ba léegi, bu fekkee ne Aliou Cissé nangu see wax, di leen suturaal tamit, jox leen ko li nga xam ne moom la sekk ak ñun, ndaxte mu ngi bégal li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal, te ñun dañoo bëgg a dem jëliwaat li nga xam ne mooy suñ deuxième étoile. Kon Aliou Cissé, li nga xam ne mu ngi koy wax muy manko wuti ndam li, moom si la nekk boobu ba léegi. Kon nag fédération moo nekkagul si li nga xam ne war na koo def seen diggante ak staff bi. Tey si point de presse boobu ak kii nga xam ne moom la ko doon defal, muy suñu milieu terrain bi di Idrissa Gana Gueye, moom nag journaliste yi dañ ko doon jéem a comparer ak ki nga xam ne mooy Lamine Camara. Mu ne foofu amul benn comparaison boo xam ne war nañ ko fi mën a def, ndax équipe nationale moo ñu ñor, te Lamine Camara nag jeune joueur la boo xam ne am na respect si ñun te dañ koy conseiller. Kon nag même bu fekkee ne ñoo bokk poste, amul comparaison, ndax ñun ñëpp équipe nationale yi li ñu yitteel mooy que ne ñu gagné. Te bu ñu gisee jeune joueur boo xam ne ñoom ñooy jël relève bi, ñu ñëw di def li nga xam ne ñoo ko waroon a def, ñoon mënuñu def lu dul kontaan si. Kon nag bu leen nangu kenn ku leen jaxase. Ki jaxasoo nag mooy ki nga xam ne mooy Xavi Hernandez, ndax Xavi moom dafay wax ne Barça bu fekkee ne dañu bëgg a tàqalikoo ak moom, nee na bés buñ ko ko waxee loolu du am benn problème, ndax Xavi mii kat gis nañ ne moom si ay difficulté la nekk ak équipe am bi nga xam ne mooy catalan yi, ndax moom pour mu am def victoire daf ko jafe, ay défaite rek lay am. Moom comme dollar, su gañee benn match, perte ñaari match wala mu match nul ak joueurs yi nga xam ne am nañ ko, mun na ne kon kii di Xavi moom doon na loo xam ne moom équipe bu Barça bi moo ko war a bàyyi. Ki dul bàyyi nag mooy kii di Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo nag moom joxaat nañ ko li nga xam ne mooy ba meilleur buteur UEFA 2023. Kon nag moom Fédération internationale d'histoire et de statistique du football ñoom ñoo ko ko jox. Kon Cristiano Ronaldo moom mu ngi wëyal di wone li mu mën. Ki mën nag mooy kii nga xam ne mooy Isco. Isco nee na moom du bàyyi. Li mu bëgg nag mooy si li nga xam ne mooy Euro 2026 bi. Moom nee na bu fekkee ne Espagne wóolu na ko, bëgg na faa dem. Kon nag Isco mi nga xam ne mu ngi nekk si Real Betis, moom bëgg naa dem, ndax nee na moom retraité gul te bàyyeegul li nga xam ne mooy football. Kon nag du ñu jeexal te ñaanaluñ li nga xam ne mooy suñu équipe nationale. Gannaaw ba premier tour yi moom Égypte dafa match nul, Algérie match nul, Ghana jël défaite, Nigéria match nul, Cameroun match nul, Tunisie jël défaite. Kon ñun ñu ngi ñaanal suñu équipe nationale si match bi nga xam ne dafay dox si diggante ak Cameroun, ñu gañe leen comme fi ñu jaaroon suñu diggante ak Gambie. Nañu gañe kii ñii nga xam ne ñooy goney Rigobert Song yi. Kon nag seen xibaar TV la, wéy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.